Anta Babacar jàll sans problème. Ñu gis fa ku mel ni Mimi Touré, yàgg xam li nga xamante ni moom moo di liggéeyu parrainage ci jamono bi ma àndee ak régime bi, tey ñu bloqué ko. Ñu gis ku mel ni Bougane Gueye Dany, yàgg fëgg danam ni jàng na, tiré na ay jàngat ci li nga xamante loolu lañ ko yàgg rekalee, muy problème parrainage. Mu mel ni kon ba tey lu ni mel jafe-jafem la. Ñooñu ñëpp tey gii jàlluñu. Hadjibou Soumaré naka noonu, Abdoul Mbaye, ancien premier ministre.
Xam nga, dafa am ñoo xam ne seen ñàkk jàll dina la pousser nga poser wu ay questions, mais am na ñoo xam ne seen ñàkk jàll nag du la jaaxal.
Comme ñan?
Abdou Mbaye, ñàkk jàllam du ma jaaxal. Il a un profil, il a un bon profil, boroom xam-xam la, def na ay preuve fu bëri, mais terrain politique bi nanguwulu ko. Maanaam Abdou Mbaye, maillage am jàppul ci terrain politique bi. Sincèrement, bu dee dañuy wax rek te Yàlla tax, bu jàllul parrainage du ma bett. Anta Babacar Ngom, bu jàllee parrainage du la bett trop.
Lu tax?
Dafa occuper terrain bi nag.
Pourtant nag jàll bu Anta moom jaaxal nañu bëri.
Pourtant nag warul
Ba sax ñenn ñi naan est-ce que bokkul ci jege ñaale Macky?
Non, man gëwuma loolu. Man li ma gëm mooy Anta occupé na terrain bi, fay na. Xam nga Anta, loo ci mënti wax, toog naa fii na la Anta def na de l'ombre à beaucoup d'hommes politiques récemment, moo leen gën a exister.
Dëgg la.
Te politique exister da cee bokk.
Moom kay ba ci revue de presse noo def nga dégg ci.
Ah, loolu nag dafa am solo ci politique, mooy exister, occuper le terrain.
Cellule de communication bi tam ñu ngi leen di.
Dox na.
Def nañ ci
Non, dox na. Boo xoolee opposants yu bëri.
Sama grand ñoom Yane Demba Tine
Anta fekk na leen ci terrain bi, noyé leen dem. Donc mu jàll du la bett, mais Mimi Touré bañ a jàll non dina la bett nag quand même. Te boo ma laajee lu tax, mu wax la ko.
Lu tax?
Mimi moo mujjee baatalal campagne le président Macky Sall. Mimi, à part Boun Abdallah Dionne, Macky Sall biir Benno Bokk Yaakaar, Mimi gën a maîtriser carte électorale.
Moo tax nag dañ ko recalé, mu jaaxal ñeneen ñi.
Mimi moom, sincèrement, bu jàllul parrainage dana ma jaaxal. Bougane Gueye Dany it kazaalika. Penda, Bougane, à part Pastef, bokk na ci ñi gën a sonn ci collecte parrainage ak gën a utiliser xarañteef ngir collecte parrainage. Sincèrement, man Bougane munta jàll parrainage, man démb mënul woon jàll suma xel. Bougane, lu ko waay mën a waxal, nga d'accord ak moom ci discours am, nga d'accord ak moom sur sa façon de com ou pas, Bougane, il est sur le terrain.
Kon lan moo ko war a bloqué?
Bon, xam nga nag Bougane, opposition bi ñi ci téye dara dafa bëriwul, te politique téye dara daf cee am solo.
Lan ngay tuddee tee dara?
Mooy am moyen. Bougane dafa am logistique bu extraordinaire, macha Allah. Bougane am na télé. Xam nga opposition, camp du pouvoir, du rek ñi am une forte intention de vote la ñuy bëgg exclure. Dañuy bëgg itam exclure ñi nga xam dañu am moyen logistique. Bougane am na télé, Bougane am na matériel, Bougane am na moyen logistique. Moyen logistique boobu, ça peut faire très mal. Te xam nga politique, wax naa léegi ne la occuper le terrain daf cee bokk. Bougane ak moyen yi moom mun na occuper le terrain normalement. Donc kooku du intérêt wu camp du pouvoir ñu affronter ko. Donc bu ñu sañoon Bougane du bokk, contrairement ak li ñu lay wax mënut a jàll parrainage yi, wax la rek de bugguñ affronter, bugguñ ku mel ni Bougane bokk ci jongante bi. Ni nga xamee ne bugguñ Ousmane Sonko bokk ci jongante bi ndax intention de vote, mais noonu lañ buggul Bougane bokk ci jongante bi ndax logistique, moyen logistique. Xam nga opposition bi tey ñi ci Yàlla permettre yenn moyen logistique yi, da nga leen di compter: Bougane la, Malick Gakou, Anta Babacar. Te logistique dafa am solo ci politique.
Mais ku mel ni Malick Gakou tey ji su jàllee te dégg ñu benn riir ci li nga xamante ni moo ñeel parrainage yi ci moom ba muy collecté parrainage am yi.
Daf cee taxaw nag Malick ba mu génnee terrain bi di waaj parrainage bi daa yàgg de.
Man gisuma riiram. Mais
Non, mais mi ngi woon nag ci terrain.
Su ma ko comparé ak ku mel ni
Sincèrement nag gënul woon occuper terrain bi Bougane. Non, sincèrement, Penda, xoolal Sénégal démb kenn mënu woon comprendre la fekk Bougane Gueye Dany jàllul parrainage, sincèrement.
Même moom sax comprendre.
Non, loolu personne. Man bu njëkk ba je me disais bon, Bougane mat la wul et tout, mais Bougane nag sincèrement bii kenn mënul comprendre. Parce que dafa bëri ñu jàll parrainage yoo xam Bougane na leen gën a miin terrain politique bi. Bu dee moyen tamit Bougane na leen ëpp moyen. Bu dee sympathisant politique tam Bougane am na ko lu mu néew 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 quand même. Man cette fois-ci j'ai pas trop compris pourquoi Bougane jàllul parrainage bi. Mimi Touré nit la koo xam ne stratégiquement arrangé wul Benno. Xam nga lu tax? Mimi xam na poche électorale yi Benno fort yëpp, moo leen mujjee baataral campagne. Xam na fi nga xam ne Benno Bokk Yaakaar dafa faible. Xam na fi nga xam ne Benno dafa fort. Donc Mimi en face de Benno arrangé wu leen. Te Mimi preuve vivante la que Benno du ñoom moo leen mujjee baat campagne. C'est-à-dire Mimi day wër fi mu waroon rek na maa leen doon waxal jox leen ñu bu leen jox ndax temps ou temps. Donc arrangé wul le pouvoir.
Parce.
Que man toog nañ fi ma laaj la. Ni leen ndax candidat ku mel ni benn ab candidat bu mel ni Mimi Touré, ndax tey ji mun na am ay jafe-jafe ci parrainage, nga ni non.
Non, man gëwuma woon ne mun na am jafe-jafe ci parrainage, sincèrement, parce que xam naa ne miin na terrain bi, xam na niñ koy utee, miin na quoi, miin na terrain bi. Xam nga terrain bi loolu daf ci am solo, moo tax j'ai pas trop compris.
Certainement dinañ ci gën a dégg, parce que demain la grande coalition Gëm sa bopp dinañu amal ab jano taskatu xabaar yi ni ki 16h foofee ci siège Kër Góor gi. Sénégal sa dina dem taatan fa li nga xamante ni loolu lañ fa yëkkati ci kàddu. Certainement ñoom dinañ indi suba seen analyse pour ñu fexe comprendre boog ani lan moo xew wala ndax dafa am ay erreurs.
Non, man sincèrement.
Def nañ ko ci
comprendre ma cette fois-ci li bloqué Bougane Gueye Dany, sincèrement. Man comprendre ma ko, wax dëgg fa neex Yàlla.
Mais Cheikh bi, am sot subsidy bi moom aussi si ñu recalé la bokk de, te à rappeler que ni moom ci histoire politique du Sénégal bokk na ci soxna si njëkk déposé li nga xamante ni.
Mais amul doole électoral. Politiquement amul doole.
Mais nee na dañoo salfaañe ay ak yelleefam.
Bon, man du ma ko weddi, mais am satu bañ a jàll parrainage tam mën naa ko nangu. Fenn dafa am ñoo xam ni bu ne nee jàlluñ parrainage, sa xel mën na ko gëm. Occupé wuñ terrain politique bi, seen sortie médiatique bëriwul, événement ba événement ngi leen di dégg. Mais dafa am ñoo xam ne penda ci terrain bi lañ dëkk. Mais kooku après buñ la waxee ne la jàllul, mais soxnay Amadou Ba moo tax ni mu bëggee woon Benno Bokk Yaakaar déposé woon signature. Soxnay Amadou Ba fu mu munee am 300 000 parrain ci barki démb def nañ sa borom kër candidat. Bougane mënu fa am 50 000 parrain. Mais nañ waxtaan. Soxnay Amadou Ba, novice en politique, barki démb def nañ sa borom kër candidat, ñëpp gis nañ ko mu teg 300 000 parrain, am na wala amul? Mais kooku fu mu mun a am 300 000 parrain, ñoom Bougane yi mënuñ fa am 50 000 parrain. Nañ wax moo tax benn non Benno xamuñ leen ratal.
Mais kon dans ce cas là ñi ñu recalé, ku mel ni tey jii Mimi Touré ak kii di Bougane Gueye Dany.
Xam nga lan moo Xam nga lan moo waroon?
mooy seen ëllëg? Politique, oui.
Du ñoom de, toute l'opposition moo waroon def bloc autour de ni ñu rejeté, ñu waxtaanaat, xoolaat yëf yi, du moment que ñoom jàpp nañ ne am na manque de transparence. Mais duñ ko def. Xam nga nu ñuy def? Diw kale nañ ko, man jàll naa. Nee naa la Mimi Touré bi mu doon wax jour bu njëkk ba, am na yeneen opposants yu newoon ci wetam. Ñooñu biñ la, y compris Aly Ngouille Ndiaye, ñooñu biñ jàllee waxatuñ. Waaye léegi yow da nga xam yow li ngay fekk ji ci kanam. L'opposition au Sénégal, soit dañuy booloo doon benn di xàccendoo di dóorandoo, wala du ñu gagné benn combat. Ousmane Sonko bi mu leen woo ci benn front unique, xam nga wuyuñ ko woon, dañ doon wax ni daf moom moo am ay déboire ak la justice, duñ porter combat. Barki dem génnuñ fii ñoom ñëpp di toltole. C'est-à-dire foog ñu teg l'intérêt général, fàtte seen divergence yi ngir mën a dem ci kanam. Loolu mënul ñàkk buñ bëggee exister.
Mais Bougane tey jii nu muy def pour exister bu dee moom saa yu demee ba xalam ba neex rek?
Bougane tey boo ko bloqué, mais su la fi bëggoon jëlee benn, dina la fi gën a bëgg jëlee ñaar. Bu doon déployer benn
Mais wax na ko sax, nee na raison pour laquelle tey jii régime bi ñu war ko fi jëlee.
Su doon déployer benn ci moyen, dana déployer deux, dana dem soutenir benn candidat. Mimi Touré, mais mun na nekk directrice de campagne mu keneen, beneen candidat. Ñii nga recalé nii danañ bokk ci ñi lay daaneel.
Mais Mimi Touré tey jii bu nekkee directrice de campagne bu benn candidat, pour yow ban candidat boobu, ban candidat la war a nekk?
Man de Mimi bu ma doonoon candidat, man def ko sama directrice de campagne.
Lu tax?
Waaw, man dama xam ne elle peut faire très mal, elle communique bien. Gis nga Mimi, elle sait taper fort fi mu war a dóor. Gisoo Mimi, chaque sortie day dal. Te pourtant bi mu duggee ci opposition bi yàggul, mais dafa xam ni muy xeexee.
Bu doonee directrice de campagne ñu Bassirou Diomaye Faye?
Ndaw lu rëy, ndaw lu rëy. Loolu moom Amadou Ba bugg ko. Loolu Amadou Ba ne peut pas faire face à Mimi Touré. Loolu Amadou Ba dana sonn trop. Et pourquoi pas, pourquoi pas?
Stratégie bu baax la.
En tout cas l'opposition moom a intérêt à ratisser très large. Ñiñ bloqué, ñi demul woon, ñoom Thierno Bocoum, ñoom juge dem, ñoom ñëpp def benn bloc. Enjeu bi doonatul man la, yeew la, yaa may uutu, déedéet. Enjeu bi continuité la wala rupture.
D'accord, ñu taxaw nag ci ñi nga xamante ni ki ma lim léegi di Bassirou Diomaye Faye. Ginnaaw ba Ousmane Sonko ak condamnation bi nga xamante ni mujj na ko am dans l'affaire Mame Mbaye Niang, Yëf yi xaw a gën a compliqué ci moom, mais aussi gën a compliqué wu bi ñu demee gis ni dossier am dafa manqué li nga xamante ni moom mooy attestation bi waroon jógee ca Caisse de dépôt et consignation. Ñu léegi kon ñu ne neuf pièces yi nga xamante ni moo waroon composé dossier yi, dafa am benn bu ca manqué. Kon dossier am moom rejeté nañ ko d'office. Loolu ba tey nekk li nga xamante ni leeragul ba tey ci xelu ñenn ñi. Bassirou Diomaye Faye tey jii candidat parrainage am validé nañ ko, donte ne ñu ngi jëm ci li nga xamante ni moo di le 20, liste définitive yi nga xamante ni, parce que bu ñu validé li nga xamante ni moom moo di sa parrainage ba pare, am na yeneen ponk yi nga xamante ni mooy composé sa dossier yi nga xam ne dañ ko war a saytu. Yu ci mel Oui, mais lu ni mel, Cheikh bi, su fekkee ni tey jii ku mel ni Bassirou Diomaye Faye jàll na étape boobu, lan la war a mën a indi?
Xam nga. Xam nga, d'abord ci kaw Ousmane Sonko, c'est un précédent très dangereux penn mooy on a éliminé un candidat administrativement. Te ji nañ prox ndollu boo xam ne suba keneen mën na ko utiliser pour éliminer son principal adversaire. Man maay la patron de l'administration, damay joxe ay directives fu mu ñëw, bu leen ko jox, bu leen ko recevoir, bu leen ko permettre mu recourir ci seen service yi. Xam nga, Ousmane Sonko administrativement lañ ko éliminer, du juridiquement. Administrativement lañ ko éliminer, opposé ko ay manquement, mu dem ñu rejeté candidature am. Suba bu ma ko suba man bu ma faloo def ko kenn def la ko yow, fu ñu koy yuuxu? C'est un précédent très dangereux. Benn Bassirou Diomaye, candidature am souffrirul ci benn gàkk-gàkk. Bassirou amul condamnation ci kawam, en détention la nekk, détention terewul nekk candidat. Su ko Pastef porté ak doole bi ñu ko war a porté, kenn munta fexe ba Bassirou du jàll au second tour. Te bu fekkee ne Amadou Ba, Boun Abdallah Dionne dafa tibb ci électorat bu baax, appareil yu benn jugul ni mu war a jugee, Amadou Ba du jàll deuxième tour, Bassirou keneen lay jano. Amadou Ba jàllam deuxième tour ci ñaar la dépendre: ndax Boun Abdallah Dionne dafay tibb ci électorat bu baax ak ndax l'appareil de Benno dafay mobiliser wu, nga gis le président Macky Sall nekk au devant. Loolu bu ko Amadou Ba amul, du jàll deuxième tour. 30, 30, 30, 35% yii président sortant di am, Amadou Ba dafay séddoo Boun Abdallah Dionne.
C'est-à-dire ba tey yow yaa nekk di wax deuxième tour, mais ñoom jàpp nañu sax deuxième tour duñu fa yegg.
Wallaay, mënuñ gagné dëkk premier tour, ñoo la ko gën a xam. Seen stratégie bi wane na ko, mënuñ gagné dëkk bi premier tour. C'est-à-dire loolu stratégie la di la ko wax, mais en réalité ñoom xam nga lu ñuy ñaan dem deuxième tour. Xam nañ premier tour du ñoom. Bu dee premier tour la ñuy gagné dëkk bi, ñoom xam nañ du seen candidat. Candidat boo xam ñi nga bokkal làng ñëpp ngi génn naan yëf yi jàppagul, kooku lañ yaakaar mu gagné au premier tour, mënuñ ko gagné. Donc Bassirou moom am na beaucoup de chance. Te beneen bi, Bassirou dafay transcender barrage Ousmane Sonko. Am na ñu dul votel Sonko tey votel Bassirou, am na ñuy faj mer votel Bassirou. Comme li Khadim Bamba doon wax, Bassirou day gën a dangereux Sonko ci ñoom. Am en face Sonko moo gën am en face Bassirou. Waaw, Bassirou te boo xoolee nan laa koy waxee, profilam, mais particulièrement fi mu dëkk, maanaam fi mu bokk, dafa am lu ci Bassirou di récupérer ci Macky Sall bu Macky dem. Waaw, moo tax Bassirou peut faire très très mal. Bis bu ñu jumee ba am ko en face, dinañ ma ne ku leen deful dara.
Mais nag am na ñu nga xamante ni ñu ngi dutee ci li nga xamante ni moo di ñu bàyyi ko mu jàll.
Waaw laa léegi nag foofoo intéressant, Bassirou au nom de quoi la dul jàll? Xanaa ñu nekk état de Ndongo Ndiaye, mooy li Thierno Diop di wax, boo ko saraxul mu tibb ak dooleem, mooy jaay doole. Amul condamnation, am na parrainage, matal na kayit yëpp, nga ne non du jàll. Le pourquoi? Nga ne Pastef la bokk. Man mii di wax da leen leer ne am naa carte Pastef. Nu mu tudd, Cheikh Tidiane Dièye, daf leen leer ne amul carte Pastef, jàll. Ñoom ndax da nga xam ñi am carte Pastef ñëpp. Xam nga loi Penda, pour mu exister, da nga koy mun a maanaam appliquer. Su ma nee studio bi kenn du fi dugg, mais day fekk mu mun a taxaw ci buntu studio bi ay nit ñi dugg.
Dëgg la.
Mais bu dee studio bi 1000 portes la am, Man benn porte rek laa mun taxaw. Est-ce que bu ma nee studio bi kenn du fi dugg, loolu yan na maana? Yow balaa ngay naan Pastef ñi fa bokk duñ nekk candidat, day fekk nga mën a xam ñi bokk Pastef ñëpp. Mel nii nit ñi dañuy dox ñu bind seen jëyi membre de Pastef. Donc loolu wax bu yenewul maanaa la. Bassirou Diomaye daal, candidature am amul benn entrave. Du moment que amul benn entrave, pour mu jàll du jafe de. Te Bassirou bu jàllee, daf leen koy def de.
À rappeler que ni ginnaaw validé nañu li nga xamante ni moo di état bu parrainage yi, état bi ci war a topp nag.